Jërëjëf mbokki àddina, jërëjëf mbokk yi, suñu doom, suñu mag yi ak suñu frères yi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew di seetaan Medina TV. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla dafa leen jàmm ak sutura ak képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi. Ci turu Mouhamed Niang, di président coordonnateur mouvement Ànd Defar Suñu Réew au niveau du Parcelles Assainies et ci 14 régions yëpp yeewoo Sénégal, ñu ngi emaat message boo xam ni dañ koy envoyé waat pour jeunesse su ndaw ñi, parce que ñun mouvement bi ci turu Ànd Defar Suñu Réew, ñun ndaw ñi la ñuy waxal, on se parle pour les jeunes. Waaye bala ñuy ñëw ci ndaw ñi, bala ñuy ñëw ci sortie bi nga xam ni Ousmane Sonko def na ko démb, dañuy féliciter président de la République Macky Sall, di ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla defal ko jàmm ak sutura, di ko féliciter, di kontaan ci moom ci message bi nga xam ni envoyé na ko le 3 juillet. Mu ngi fay dellu di wax ni bokkatul candidat, nekkatul candidat, du bokk ci élection yi nga xam ne dafay am 2024. Waxoon na ko, Conseil constitutionnel may na ko yoon, may na ko pour mu bokk, mais dafa ni ci kàddu la, te it nag waxam du dañ mukk, du jàkkaarloog Sénégalais yi, bokkul ci ñi nga xam ne ëllëg bu réew mi yàqu dañ ko ciy tudd, jamais. Moo tax mu ne moom bokkul ci élection yi, mais dina organiser ay élection yi jaar yoon yoo xamante ne si dina jaar yoon ba nga xam ne ku Yàlla dogal ni moom mooy gagné, incha Allahu taala mooy gagné, Yàlla teg ko fi, réew mi continuer. Kon nag président, jërëjëf, gàcce ngaalaam, merci beaucoup ci mouvement Ànd Defar Suñu Réew, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Mu am nag xeex boo xam ni dafa am benn kuréel bu tuddoon F24 doon ko xeex ni troisième mandat du fi amee. Am it ci waa parti yenn opposants yi, ku mel ni Pastef, Ousmane Sonko ak i ñoñom, di xeex ni troisième mandat du fi amee. Ndaw ñi di génn di dee, ñi nga xam ni perte nañ ci seeni doom, ñii seeni frère, ñii seeni waajur, ñii seeni nangam, ñu buum leen ci loo xam ni amuñoon benn retour, déggul ñu benn yoon président waxee ne day bokk. Ñu topp di ko kaas pendant 3 at, 4 at. Tey gis ngeen fi mu mujjee ak ñoom, bi élection yi desee ak i weer, dafa taxaw ne leen man bokkuma ci loolu. Mu am ci ñoo xamante ne si ñi ngi doon ànd ak président Ousmane Sonko, ku ci mel ni Aïda Mbodj, Habib Sy, Malick Gakou, Déthié Fall ak ñeneen ñoo xam ne duñ leen tudd. Mu leer na leen ni ñii amuñu benn mbooloo, amuñu benn pepp nit boo xam ne leer na leen ne ñii ëllëg mun nañ doon dara ci réew mi. Kenn gëmu leen, kenn topp leen, kenn faalewu leen. Jamonoy Senghor ba tey ñi ngi politique, yàq réew mi, jugee fa ànd ak Abdou Diouf, jugee fa ànd ak Abdoulaye Wade, taxul ñu doyal. Classe ak Aïda Mbodj gi nga xam ni baadoola nañ, xeetu baadoola goo xam ni ba tey 1901 la Aïda Mbodj judd, ba tey taxul ñu doyal. Habib Sy amul benn pepp nit, Malick Gakou it naka noonu, amuñu expérience ci politique, buñ ko amee it bariwul, yàggar lekk xaalis réew mi, ñëwaat tey ñoom ñooñu groupe boobu ñoom ñoo toppaat Ousmane Sonko et ñuy xeex li ni mel. Tey bi Macky Sall waxee ni nekkatul candidat, taxul ñoom ñu woon leen programme. Man ba tey ndaw ñi lay waxal, bàyyi leen seen xel bu baax. Taxul ñu woon ñu benn programme, wanuñ ñu lenn loo xam ni leer nañ ni lii day jëmale réew mi kanam. Amul, amul dara lu ñu wan loo xam ne ñun leer nañu lii mën nañ cee jëfandu, sukkandiku ci, mën cee téye pour jafandu, pour wan ne lii mën na jëmale Sénégal kanam. Amul. Donc Sénégal du réew mu ñuy caaxaane, du réew moo xam ni ku mu am ndey, ku mu amul ndey, du ku nekk ñu jiite. Attention, nu ngeen amee xalaat yéen politiciens yi, ñun opposants yi, ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu di bàyyi xel ku fi toog, ku fi toog, ñun noonu lañu amee xalaat.
Donc nag man je te parle pour xale yi yu fi am nii, bu mu fi bu leen ko nangooti, bu leen kenn génnloo di leen xeexloo. Duñ ci jug di ci wax ak ndaw ñi, parce que doomi jàmbur yi ngeen sacrifié dafa bari, rey leen ci maali foron yi, te saa yu ngeen génnee di def seeni discours du ngeen leen tudd, du ngeen fàttaliku xale yooyu, lu ngeen ci fàttaliku gëmu leen ko. Donc mu doon loo xam ni il faut ñu taxaw bu baax a baax pour téye suñuy rakk, téye suñuy doom yi ngeen di jël jàpp leen di leen reylu ngir seeni intérêt personnel. Duñ ko nangu ak ku mën a doon, ak foo mën a bokk, ak ku mën a doon. Ñu ngi jëm élection, kenn ku ci nekk am na loo soxla, la nga soxla nag ak façon boo ko mën a amee jaral na la ko. Mais ñun tamit lu ngeen luñ mën a ñu nit lu mu leen jaral, jaral nañu ko lu ñu ëpp. Ñun xeex pour ndaw ñi bañ a sànku, duñ ko nangu. Seen wax yépp seen intérêt bopp la, duñ ko nangu, duñ ko accepter. Suñu rakk yi ngeen di jël di rey, suñuy frère, duñ ko nangu ngir seeni intérêt bopp. Ku ci génn seen intérêt bopp ngay waxal. Donc président Ousmane Sonko moom it génnaat na démb, moom Ousmane Sonko defaat discours. Président taxaw wax ni moom Macky Sall bokkul, ñëpp di ko féliciter. Yow yoon àtte na la, ñu téye la sa kër, demagoo prison, à tout moment mun nañ la tëj ci kaso bi. Saa yu la neexee ngay génn di def live. Man ndaw ñi laay waxal ba tey de, di def live naan concert casserole, concert casserole. Billaahi wallaahi taalaahi, ma njëkk a ñëw ci concert casserole ba mu dig la tey. Ku fi tëgg bool, yëf yi dina neex nga def ko nii sa buntu kër de wala sa oto, après sa kaw lay këppuwaat. Bu ci sa mag deewul, yow di nga dee wala say doom, parce que ay jinne lay xëcc. Te nguur li ma leen waxoon, kër gee ci wati géej ga jaral na leen lu ne. Booy ndaw ñi, frères yi, def leen attention ci ñii. Bool yi mu leen tëggaloo nii tey jii ak nawet bii, barki alxuraanu karim, billaahi wallahi taalaay, ku ci deful nànk ci sa kaw la jëm. Boo fi génnee tëgg bool, dina feeñ ci say doom, wala mu feeñ ci yow, wala mu feeñ ci say rakk, wala ci say doom ëllëg. Mooy concert casserole boobu mu wax. Du defoon ngeen ko fi, di gis ngeen ñaata bakkan fi doon accident yi amoon yoonu Ndar bi, bi amoon yoonu Tamba bi, du gis ngeen. Waaw, tëggaat leen ngir seen intérêt bopp ñoom. Donc digle na ko tey, bu fi kenn génn di tëgg bool, bu kenn tëgg, parce que mi ngi wax fan yii yëpp kenn faalewu ko. Génnoon na avant Tabaski mu wax, kenn lijjantiwu ko. Président di bokkatu. Xam nga nguur Yàlla moo koy joxe. Président Ousmane Sonko, même boo wërta nekk ren, Yàlla mun na la ko dencal yii di ñëw, nga jël ko ci anam bu sedd guy, te Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp. Mais boo ko warta doon, doo ko doon. Donc man ndaw ñi laay waxal, su may rakk laay waxal, ku ci bëgg a dee nag yaa xam, te sa heure dee jotagul, ak ku mën a doon, man ak ku mën a doon. Mais doomu jàmbur yi moom dootu leen fi sacrifier, te duñ ko nangu. Benn ndaw dootu fi génn. Man ndaw ñi laay waxal, man maay ambassadeur u ndaw ñi, mouvement ànd defar suñu réew. Man maay téye ndaw ñi. Ku bëgg a defar nag, ñu defar ci jàmm. Bi passé yëngu ngeen fi taalim réew, mais bi mu amee gis ngeen 3 fan yi ni mu méttee ci yéen, te ba ci Tabaski bi dafa métti ci yéen. Est-ce que moom yëg na ko? Moom Sonko yëgu ko, keneen yëgu ko, ak foo mën a bokk. Moom ay ponkali xar lañ ko indil këram, mu yeew ko di ci def vidéo, teg ko ci ginnaawam, di ko wan ñeneen ñi, wan na leen ne am naa xar. Ñi ko doon xeexle seen bàyyi amuñu ko. Te bi ngeen ko fi defee 3 fan yooyu dafa métti trop. Donc ndaw ñi, def leen attention bañ a topp ñi ci seeni piège. Def leen attention ci politiciens yii, def leen moytu leen ñii. Concert casserole pour lan? Bool yi ngeen di génne di ko tëgg, ñu ne la lii dafa yee jinne, baaxul, nga bëgg ko génne la ñi naan leen ko tëgg leen waat ko tey. Ku ci tëgg dee, ku ko ci def say doom lay këpp. Barki alxuraan, topp leen nag ñii, arrêté leen bool yi ngeen di tëgg. Bu fi kenn génn tey di ko fi tëgg. Lànk leen ba wut ku leen lànkle. Nguur jaralu ñu yenn yii quoi. Ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, kenn du fi génn. Ñaareel bi, mu dellu waxaat ni ci discours am, bu nekkul candidat moo ko wax te dina ko waxaat, réew mi dina yëngu. Barki Seydina Muhammad, Ousmane Sonko, Lu mu la jaral, jaral nañu ko lu ñu ëpp ñun. Man waxuma pour président Macky Sall, waxuma pour keneen de. Moi, je te parle pour les jeunes. Man ndaw ñu laay waxal, ñu war a téye réew mi ëllëg. Lu mu la jaral, jaral nañu ko. Fii benn booy du fu génn. Nga bokk ak nga ñàkk a bokk ci yam, suñ yoon nekkul ci nga bokk ak bokkuñ. Ñun dañoo bëgg a am jàmm pour xàppi, pour liggéey, wàcc ñëw jox suñuy njaboot dépense. Waxuñu ay waxi politique. Man je te parle sax pour seeni intérêt personnel. Man waxuma loolu. Man damay wax pour yaay yi, pour suñuy mag, suñuy doom. Dañoo bëgg a jàngi. Sa doom amul bac, léegi ñun nga koy xëpp ñun. Ah yow kon dafa mi moo leen wan ne li yéen ndaw ñi na ngeen yeewu bu baax. Nee na doomam amul bac, da ko méttitlu, mu wax ko di victimiser wu, di toog wax vidéo ni doomam amul bac. Waaye ñeneen ñi amul bac nag, am na ñoo xam ni manifestation taxoon seen doom yi amuñu bac ñoom it. Yow yaa leen gën yow. Léegi mun na doomam amul bac, moo leen wan ne la ñoom seen njaboot moo leen intérêt ak seen bopp moo leen intéressé. Yooyu du ngeen yeewu yéen, du ngeen xool ñii seeni discours ngeen yeewu. Man politicien yëpp laay waxal, waxuma fii, waxuma fee. Ah mais lan mooy seen problème? Du ngeen yeewu ci ñii. Léegi doomam amul bac, mu métti lu ko tax mu toog def en direct tudd ko. Lu mu ko ci tuddee lu suñu yoon? Bac loolu BFEM ak bac ak lépp ci Yàlla koy joxe. Amu ko. Léegi nga bëgg ci tudd ne sa doom amu ko, c'est grâce à liñ barricade këram wala nangam, dugg fi génn fii. Yow nit koo xam ne yow loo wax rek, yow sa waxu tey du bokk ak sa waxi suba. Yow yaa gën doomi jàmbur yow yaa leen gën, yow say doom ñoo leen gën. Yow tu te prends pour qui? Sénégal lu fi musul am du fi am. Xoolal barki Rasulullah, yow même bu ñu la faloon sax teg la fi 2 at lañ la may. Booy ñoom ndaw ñi ñooy génnaat dal sa kaw yow Sonko, parce que li ngay imposé nii na nga fexe ba na wëy. Yow li ngay wax nii ngir bëgg nguur, yow na nga fexe ba bis boo fi toogee, barki Rasulullah, boo ko jaaralewul ci yoon, booy dinañ la rëq sa ndigg ci lu gaaw. Doomi jàmbur yëpp rey ngeen leen, 28 personnes, 50 personnes. Terewul heure bu ngeen génnee seen intérêt bopp ngeen wax. Sonko, yow yaay kan yow? Yow soof nga trop. Yow tu te prends pour qui? Man waxuma pour keneen de, sama yoon nekkul ci politicien, yéen ñëpp a yem. Mais doomu jàmbur yi ngeen di bëgg di génnaloo chaque jour pour lan? Booy di génn ñu leen di buum. Benn booy dootu fi génn. Ñëkk ngaa génn wax kenn faalewu la. Président génn na bokkatul, nga génn waxaat. Te yéen lu leen wan na ne yéen da ngeen war a xoolaat seen bopp. Yéen amu leen benn programme. Yéen seen wax yëpp, barki démb Birame Souleye Diop mi bokk ci yow, gis nga ko bêtise bi mu def, ñu ne ko ràpp ci kaso bi. Bêtise, ku lekk kër président ñu poisonné la. Waxi dof yooyu. Kilifa gu toll ni Macky Sall ngay wax loolu, kan lay poisonné? Ah Bassirou Diomaye Faye, ay plantes yi ñi ngay àndal ñëpp ay kenn xamul yan façon nit lañ. Yéen sénégalais ngeen topp ñi ci seeni pièces rek dem leen. Bu ngeen deful attention, yuuxu dina jub fu ñu ko fogeewul te dara yàggul. Àddina bii dara yàggul. Vidéo yaa ngi fi, YouTube yaa ngi fi, TikTok yaa ngi fi. Lu waay di wax sàmmal suba ni di dañ leen ko tegal la yaa fi waxoon lii. Moytu leen ñii di wax ngir seen intérêt bopp. Fii benn ndaw dootu fi génn. Barke alxuraan, ndaw ñi taluñ leen, dañuy liggéeyi. Boo yaa ngi jaar barki démb ci yoonu géej gi dee ñoom ñëpp. Ndax lan? Parce que lii ngeen commencé indi fi xamuñu ko, dañuy dem. Yoonu Nicaragua baa ngi nii, États-Unis boo yëpp dugg nañ, boo yëpp dem nañ, parce que dinañ dem. Ngeen toog fi di xool seen intérêt bopp bu laa laan génn leen concert casserole la ñëpp génn. Damaa bëgg ba te fii ak ay fan yu néew manifestation, même bu ngeen ko autorisé wul, ñëpp ay génn. Yow xool leen ci def leen, xool leen Ousmane Sonko rek. À chaque fois fitna rek lay woote. Amul suur bu toogee sax réew mi am jàmm day xat. Moom Ousmane Sonko su toogee bu réew mi amee jàmm dafay xat, du firi, du nekk, du firi. Bu réew mi nekk ci yëngu nag ci lay kontaan, parce que xam na koo xam ni parole am yëpp bu waxee loxo dem gémmiñ. Fitna rek ngay woote yow. Su ma nekkul candidat nanga yow yaa moom. Yow boo nekkul candidat mun ngaa tere élection yi bañ a am yow. Kon nag ma xam ni état kon jaratul sax ñu fi teg nguur ak wala yoon. Yow mun nga tere élection yi bañ a am yow. Manipuler nga ñëpp ñëpp ba ñoom yàpp yaakaar ni doomi jàmbur yaakaar ni fitna mooy xëcc dara. Fitna pour nga am ko foog nga rey nit wala nga def dara pour mën a am li nga am. Ousmane Sonko yaa ko imposé booy ñi. Yow yaay kan? Yow mun ngaa tere élection bañ a am. Kon dama xam ni non, kon ma xam ni Yàlla may na la yow. Yow mun nga tere élection bañ a am yow. Kenn du fi tëgg bool, mënutoo fi manifester loo kenn. Macky Sall nee na bokkatul, dem leen ngeen bañu ñu ngeen bokk de. Dem leen ngeen uti programme yàgg ñi nga àndal. Dem leen ngeen uti programme. Dem leen ngeen uti programme. Wax ñu ñun lan ngeen mën a téye réew mi ëllëg.
Yéen seen biir sax wóolantewu leen. Yow bëggoo kenn jiite la, du Khalifa Sall, du Barthélemy, du kenn, du Aïda Mbodj, du kenn. Ñi ngay waxal ñooñu sax yow gëmuñu leen. Gëmu ñooñu buñ sañoon tey ñu ne la ràpp ci kaso bi, ñoom ñu dem ak seen bopp. Use sa mbooloo mi, utiliser sa mbooloo mi, dañ koy use. Instant bi ci nax yu métti lañ nekk di la nax ñoom. Dem leen ngeen indi programme. Macky Sall ay balam way na de, li mu waroon def yëpp def na ko. Nee na leen bokkatul, dina organiser élection. Du ngeen dem xool lu ngeen organiser pour élection yi mën a jaar yoon. Waaye yow fitna rek ngay woote. Man sama wax tey du gudd, donc damay tàggoo. Mais li ma leen mën a xamal daal mooy doomi jàmbur yi laay wax man, suñu yaay yeeg suñu papa yi, suñu rakk yii, benn booy dootu fi génn. Man maay seen ambassadeur ak ku mën a doon. Fu ñu foo génnee wax ñu génn wax ñu nit ku fi tëgg bool nag sa kaw la jëm. Barki Seydina Muhammad, ku na xam ne ni loolu ay jinne lay woote ci seytaane, ku ko fi def sa biir kaw la jëm, doo am jàmm de. Xëcc ne fi leen fi di tëgg bool ngir ngeen topp kii ak intérêt mi guddaayam, intérêt rek, seen intérêt rek. Waaye lan la doomi jàmbur yi ngeen jël di leen sacrifier ñuy dee, dafay jeex. Ak ku mën a doon ak parti boo mën a bokk laa wax, fii kenn dootu fi génn di xeex. Sénégal ndaw ñi ñoo koy mujjee ëllëg ci kàttanu Yàlla. Ñu war a gëstu ju xool ni ñuy gérer ëllëg pétrole beeg gaz beeg li war a génn fi Sénégal ëllëg. Waaye jàpp doomu jàmbur yi di leen génn loo ñuy tëgg ay bool, yëf yi di këpp seen kaw pour ñuy dee. Nga yaakaar ni nit ñi xamuñu dil yi nga nekk di teg nii, parce que am na loo bëgg xëccu, moo tax il faut nga dafa am loo soxla quoi. Yow dafa am sacrifice yu ñu la laaj. Fii kenn du fi tëgg bool, kenn du fi manifester. Autorisation boobu noonu amu leen ko. Yow nan lañ lay investir? Yow meeting bi ngeen fan ngeen ko teg? Yow ñu ngi la condamné, bokkoo ci élection yi, nga naan da ngeen def meeting Amadou Barry, stade Amadou Barry, di jéem a teg xel. Ku leen autorisé dem tey? Ku génn tey la 15 de, kenn génnut, kenn faale wala nit ñi dépense nañ tal luñ jox suñ njaboot gi ñu wan na ñu lekk. Fayaloo leen seen location yi, joxoo leen tous. Yow inspecteur impôt demal rek nga fi nekkoon, amoo benn poste boo musoo joxe ceeb, musuñu wax ni Ousmane Sonko moo def lii. Seetlu leen ne gis ngeen ndaw ñi, barki Rasulullah, yéen laa yërëm ak seeni waajur ëllëg. Gis ngeen waa ji, bis bu ngeen ko fi tegee loxo dina dem gémmiñ. Kii lan la mësa wax nga naan ay patriote ak nangam. Nii may wax ak yow nii, France dégg naa ñu naan ñu ngi def investir foofu. Def leen foofu lu leen neex, waaye Sénégal fii dafa am loi. Fii ay nit sax ñu ngi leen di bàyyi, ñu ngi jógee bitim réew, ñoo fi bëgg fi am baat. Ay Juan Branco, koo xam ni réewam sax dañ ko plainte fi may wax ak yéen. Kooku mooy kan? Nit ku tekkiwul dara ngeen jël ko valoriser ko. Du ngeen ay nit yéen. Bala ngeen a comprendre, ëllëg dafa jot ci kàttanu Yàlla. Moytu leen kii mu leen di dugal ci pion yam yi, doomi jàmbur yi di dee. Fii benn booy dootu fi génn ndayam, fii benn booy dootu fi génn. Yàlla baal, fii benn booy dootu fi génn. Da ngeen di xoolatloo nit ñi quoi. Yow nan lañ, yow nekkoo candidat, nga naan yow yaay candidat, da ngay bokk far force, investir di jéem a teg parce que président nee na bokk. Pour yéen, yéen a teg pression président mun a bokkatul. Yéen da ngeen di xaru sax. Yow yaa moom nguur yow ba lu leen pour yow lu leen neex moo fi am. Benn booy dootu fi génn laa la wax, kenn tous, kenn dootu fi génn. Doomi jàmbur yi di dee rek pour lan? Yéen ñëpp a yem, vous êtes tous même, yéen ñëpp a yem. Du ngeen bàyyi doomi jàmbur yi ngeen di sacrifier, nga naan ay concert casserole ak bracelet. Dama ak sa bracelet ca xaj. Kenn du fi tëgg, kenn du fi takk bracelet, kenn du fi xeex, kenn du fi manifester. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen sant di leen gërëm. Di leen nag ndaw ñi, dama leen ne seen xelu bopp, yéen a yor seen di daan seen doole. Ñii seen wax yii bu leen ci sukkandiku, luñ fi wax bu ëllëgee duñ ko appliquer. Politiciens yi bu ñuy wut lu ne la ñuy wax. Sonko mi billaahi bis bu toogoon ca palais bee beneen nit lay nekk, dootu leen sax am ci moom accès, du leen sax lijjanti. Lu mu am fële la ko yóbbu. Te na ngeen def très attention. Après nag ngeen fekk fa naan suñu yëgoo nag ñii ñëpp a yem ak fekk bay weesu na mbuus. Macky Sall moom bàyyi na, moom nee na bokkatul, félicité nañ ko. Nit ñi dañoo soxor, waxuñu lu mu liggéey, nee na bàyyi na, duñ ko tudd, topp seen yëfu mbaam yi di ci wax, bëgg doomi jàmbur yi génn. Ku fi tëgg bool, barke Seydina Muhammad, di nga way may. Topp leen kii rek ak ay bëgg-bëggam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.